Mbokk yi, góor bu dee fooyee boppam, maanaam di masturbé wu ba am lu génn ci moom ci sàkkaram ngir bànneexu àdduna dong ak seytaane, bi muy xale mën na ko def mu neex lool ci moom. Saa yu tëddee wéet def ko, wala buy sangu def ko, wala bu nekkee moom dong def ko. Mbokk yi muy def loolu, yow laay digal ni la li ngay def baaxul. Boo demee ba làq 30 at jàpp 40 at, ci la lay commencé feeñ. Day déformer sa kanam, day fekk kanam moo ko am 20 at, mu jox ko kanam 70 at. Day yàq ndigg, day mett tànk, day metti ay yax, te bàkkaar bi ci nekk kenn mun tax nu mu toll, maanaam masturbation. Ñaare ba mooy sa sàkkar day nooy, day mel ni ak lasper. Xam nga lasper noonu muy tawee ko, day mel ni ak lasper. Boo takkee soxna soo xam ne xale la, dootoo ko mënal dara. La mu soxla ci wàllu sëy dootoo ko jox. Ndax lan? Doon nga foyee sa bopp, sa man yu di génn ci air bi noonu, lu doy waar la. Ci rab dafay jaare sax dina ko def loo. Am na ñu bëri ñoo xam ne bañ koy commencé seen bànneexu bakkan dong loon, waaye rab da caa mujj rax di la ko def loo ca dootoo ko tey. Am na ñoo xam ne dem nañ ba nekk mag ñii sax di ko def, am ay doom yu mag di ko def. Mbir mu doy waar la. Yal na Yàlla dimbali ñi koy def, suñu borom def ñu bàyyi ko. Waaye nag demal faju ji. Soo ñu contacté ci numéro téléphone yi, daañu la dimbali ba nga bàyyi ko: 77 533 59 84 wala 77 909 32 28. Bu dee da ngay fo di dem ci jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp, lu gën a garaaw yi noonu. Mbokk, boo gisee suñu borom tere njaaloo, kenn ku ci ne am na lu la Yàlla booleel. Wa kullu shay'in fassalnaahu tafsiilan la Alxuraan wax la. Suñu borom nee na lu ci nekk ñun Yàlla faram fàcce nañu ko ba mu leer. Kenn ku ci ne na nga jël la nga moom. Sàcc baaxul. Dem njaaloo ji, sa ndox boole ndoxum keneen koo xam ne Yàlla boolewu leen ab sëy, takku ñu def jàkka ji, loolu lu garaaw la, te mën na laa yóbbu du may ëllëg, waaye mën na laa yóbbu jafe-jafe boo xam ne ci àdduna. Yal nañu ci Yàlla musal. Mbokk yi, rab da koy def. Rab su ko defee yëpp lañ koy faj. Ndoxum siti wax nañ ko léegi, da koy def. Hémorroïde da koy def, diabète da koy def, xeeti feebar yu bëree bëri da koy. Am na ñoo xam ne dañuy am jafe-jafe ci wàllu yooyu ne seen suufu sàkkara yi ba ñu opéré ko, ñoom it dañuy am impuissance. Waaye ñoom ñëpp ku ci ñëw rek, incha Allah, bu fekkee judduwaale woo ko, amoo 90 ans, boo ñëwee ci kàttan Yàlla daa la jox garab goo xam ne di nga saafara, muy ku nekk ci biir réew mi ak ku nekk biti réew. Même jigéen ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe bu du njëg bànneexu sëy, bu ñu déggante rek saafara baa ngi fi. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.